أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu ñu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars min haajul muslim fi ramadan, ni jullit war a dunde ci weeru koor. Jullit bi war a xam ne dafa war a bokk ak ay mbokkam li mu yor ci weeru koor, ci wàllu xëdd, ci wàllu ndogu, ci wàllu dalal xelam, jàppale ko, rawatina su fekkee xam na ne mbokkam jullit bi dafa tollu diggante, mbokkam jullit bi Yàlla da ko natt, loxoom jotul ginnaawam. Moom jullit bi moo war a góorgóorlu bu baax a baax a baax, jaamu Yàlla ci mbokkam boobu. Yenn saa yi nga jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne day raw julli, day raw koor, day raw lu nekk. Te mooy lan? Mooy xettali sa mbokkam jullit. Benn waaye da doon tukki, mu mar naan lool, mar naan lool, mar naan lool. Mu daal di wàcc ci àll bi di wër lu mu naan, mu seen ab teen, mu waaxu jéego yu metti, mu ñëw daa di ubbi teen bi, daa di dugal baag bi, génne ndox, naan ba biiram fees. Mu gestu gis benn xaj bu mar naan bay mar xeer yi. Moom waa jooju waxul li xaj la, waxul li rabu àll la, dafa simmi maraakiisam, dàllam ba mu soloon, daa di tànq ca baag ba, daa di may xaj bi mu naan. Bi mu mayee xaj bi ba pare, ba xaj bi naan moom it ba màndi comme moom na mu màndee, moom waa ji mu sant Yàlla, Yàlla daal di koy jéggal ay bàkkaaram. Xaj la jox mu naan, Yàlla baal ko ay bàkkaaram, dugal ko aljanna xaj. Kon ku fekk jullit bu woor ba ngoon nga jox ko ndogu, lan ngay am? Ma ne laaj bi yéen ñëpp laa ko laaj. Ku fekk xaj bu mar naan nga may ko mu naan, nga am ci Yàlla, nga am ci aljanna, nga am ci Yàlla jéggal la say bakkaar. Waaw, kon ma ne ku fekk jullit bu woor ba ngoon nga jox ko ndogu, kon yow lan nga war a am? La ilaha illallah. Waay waay mbokk yi, cey suñu xamoon li ñu am, cey suñu xamoon li ñu yonent bi indil sallallahu alayhi wa sallam, wallahi kon danañ sonn ngir diine tasaaroo, danañ sonn ngir islaam daa di aak ci kaw suuf ci àddina bi. Looloo tax ma wax ne sahabatul kiram ñun mënuñu tolloog ñoom, ndax ñoom dañoo gëmoon ne lañu yor ci lañuy duggee aljanna. Rawatina weeru koor su duggee, ñoom ñu war a xam ne dañoo war a am Yàlla tabaraka wa taala, dañoo war a am tiyaaba ci weer wi, te kat mënuñu am tiyaaba te jaamu Yàlla yaa ngi nii di leen xool te yoruñu dara. Ku mel ne Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu wa ardaahu, alalam yépp ci lislaam la ko dugal, alam lépp moom mbokk jullite bi ñoo ko bokk, alalam yépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko jox. Mbokk jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man tasaddaqa bi adli tamratin min tayyibin wala yaqbalu llahu illa tayyib fa inna Allaha taala yaxuzuha bi yaminihi yurabbiha kama yurabbi ahadukum fuluwahu hatta takunu mislul jabal. Ki Yàlla yónni woon ci ñun muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo àddune képp ku saraxe Même bu dee ab daggitu tàndarma nga saraxe bu tooy, na nga yëg ne Yàlla du ko nangu lu dul Yàlla lu teey rek lay nangu, lu teey, lu set, lu sell. Inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyib. Yàlla dafa set, dafa sell, dafa seey, dafa teey, du nangu lu dul lu set, lu teey, lu sell. Nee na fa inna Allaha yaxuzuha bi yaminihi. Yow mi nga xam ne yaay joxe, yëgal ne Yàlla tabaraka wa taala moo koy nangu ci loxo ndeyjooram. Yàlla dina la ko yaral comme kenn ci yéen nu muy yaree lenn lu ko Yàlla may ba mu toll ne montagne Uhud. Kon nu góorgóorlu sunu kemtalaayal kàttan ci weeru koor gi, ni ñu joxe woon miskin yi ak faqiir yi ak jirim yi ndogu daaw, nu góorgóorlu ba defaat ko ren rek. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla kàttan ak tawfiix ak am-am ak mën ak tal ak fekke ba Yàlla dimbaliwaat leen ni ngeen ko defe woon daaw, ngeen defewaat ko. Daaw joxoon ngeen jullit yu bari ndogu, joxoon ngeen jullit yu bari xëdd, jàppale woon ngeen doomu jullit yu bare bare bari. Yal na Yàlla taxawewaat leen noonu ba ngeen mënaat ko. Jazakumullahu xeyran. Yal na Yàlla fay leen yiw, yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla sàmm leen ni ngeen taxawoo njabootu Yàlla gi. Yal na Yàlla taxawoo leen, ndax kat nit ñi njabootu Yàlla lañ, ndax yonent bi loolu la wax: annaasu iyaalullah, nit ñi njabootu Yàlla lañ. Ku taxaw njabootu Yàlla nag, Yàlla taxawu la. Jazakumullahu xeyran. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.